Original ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Niñ koy defee saa su nekk rek, noonu lañ ko defaate fii nga xamante ne mooy Albourakh. Ñu tëgg ñaari xale, ñaari ndaanaan, ñaari champion. Mais nag kenn ki mooy may chance, muy ki nga xamante ne mooy armée bu benn baraak, waaye di armée bi nga xamante ne tey def na jaloore si làmb. Ibou Afia nekk xale bu nekk ci yoon, moom it prouvé ba yegg si fi nga xamante ne armée war na ko mën a tàllal loxo, tàllal ko loxo mu yéeg. Mais dafa am fu mu duggoon, muy fi nga xamante ne mooy yëmbal. Te ku ne xam na ne saa bu ñuy lim ñoom côté boobu, dañu naan yëmbal buun benn baraak. Ba xam Ibou Afia dafa xam seen sarax, wala boog da leen a ñeme, wala daa xam secret gars yi ba tax mu sampaat foofu nga xamante ne mooy li ko jëmee yëmbal benn baraak, samp fa siège am ni du ko fa jëlee. Damay bàyyi armée mu nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Pël, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu surtout waa Albourakh TV, di nuyu Baye Ndiaye ak Aziz ak képp kuy njabootu aale rek. Maa ngi lay Baye Ale Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sama adversaire Ibou Afia, di nuyu suma rakk bi ma àndal muy Armée 2, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaanal képp ku tëdd nekk ci lalu hôpital, yàlla na Yàlla yëkkati la, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, ñi fi des Yàlla yàggal leen fi ci barke Seydina Mohamed, di ñaanal suma wayjur bu jigéen ak suma wayjur bu góor, Yàlla xare leen àjjana ak mboolem way dawlu.
Ibou Afia, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Ma ne gars yi ne da ngaa yaru ba mu ëpp nag yow.
Waaw Pël, maa lay fay, di wax ne auzu billah inna wana Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa lay nuyu bu baax, di nuyu sama grand armée, waaw, di nuyu mbokk internet ñuy seetaan ñëpp, waaw, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, waaw, di waaw sama benn copain bu ñuy wax Fallou yi si sëñ Fallou Ndaw, dafa génn àdduna temps yii passé, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, képp ku mu fa fekk ak ñu ko fa fekk, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Nee nañ Ibou Afia dafa yaru ba mu ëpp. Nii nga mel wala lan?
Waaw, noonu la demee, man ni laa mel nag.
Da ngaa cool daal.
Waaw, nice.
Au calme ngay kii.
Bilaay, noonu la demee.
Ayca, nga dugg benn baraak, duggaat fa, muy fi yëmbal nga dugg, mais yëpp benn la ñoom ci ñoom. Lu tax nga duggaat fa? Da nga xam seen sarax, da nga xam lu leen di daan, da nga xam secret bi. Lu tax nga dem jëlee armée?
Waaw, du question xam sarax nag, ba pour man làmb la rek. Waaw, ñu war a bëre, doon sama grand, taalal ma loxo, ñu war a bëre, waaw. Waaw, noonu laa ko jàppee quoi.
Ayca armée, ku ne xam na ne ndaanaan nga, champion nga. Làmb day am fu muy toll day neex, am fu muy toll day naqari. Mais jamono ji jafe-jafe làmb moo uy ci ki nga xamante ne mooy armée. Nga ñëw fekk xale bu nekk ci yoon, moom nee na day dem, gisul lu koy téye. Ndax dugg bi mu dugg ci sa garde nii wala li nga ko jël du la pénaliser dara si sa yoon?
Non, lii làmb la. Boo xool làmb moom, ba àddunay tukki da ngay bëreeg ñii, bëreeg ñee, bëreeg ñële rek. Loolu la bëreeg, waaw, bëreeg say rakk, bëreeg say mag, looloo fi nekk. Toll na benn instant armée ay moroom la doon bëreel, jékki-jékki muy bëreeg ay magam. Waaw, daanaka maa ngi commencé bëreeg samay rakk laa wax sax. Waaw, ñi ma doon bëreel ñëpp, ñenn ñi samay moroom, ñenn ñoom mag fuuf. Waaw, mën naa ne moom maa ko jiitu ci làmb, mais moom yaakaaruma ni benn yoon la dugg ci xaw ma yëmbal. Ñun suñ côté boobu, Malika, yëmbal, benn baraag yëpp benn la, ndax benn baraag mooy yëmbal. Mais moom dugg na fa, duggaat fa, yaakaar naa jëlewu fa ay ndam de. Waaw, xam naa loolu nag yow da nga koo xamul, waaw.
Ayca, mais bu mujj bi daal lañ jàpp mooy diggante moom ak Junior. Lan lañ mën a xaar ci bis sa diggante ak Afia? Ndax ku ne gis na Afia bu ñëwee, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex, loo ko woo dala ciy wuy si. Bu ñëwee indi la xeex armée ak ci moment yi nga toll. Est-ce que Ibou Afia, xam naa ne moom dina diis du diis, mais gars yi ñu ngi ne dafa diis, da nga juum, juumoo?
Waaw, damaa juum moom. Waaw, damaa juum.
Da nga toog rek ñu woo la ne la Ibou Afia, wala yaa ko bëggoon may chance?
Non, peut-être la xam nga rek moom moo bëgg a bëre wala man maa bëgg a bëre wala promoteur, yooyu yëpp amul sens. En tout cas bàyyi nee na ma Ibou Afia bëgg nga ko, ma ne ko Demal doxi ko, boo déggoog moom amul problème, laaj ko ba xam waxaat nañ leneen. Demal nga doxi ko, boo déggoog moom amul problème. Ba tey néew ma ko lii wala laa. Damaa xëy rek ñu ni ma taxaw na. Kon man waaw, man combat yàggewul ci man. May sant Baye ci loolu tamit trop. Waaw, may sant Baye ci loolu trop. Vraiment geste bu rafet la laay wax sax. Kii mayu ma ko sens, dafa prouvé ci ay moromam la nekk.
Mais lu tax nga ne da ngaa juum?
Ah, yow yaa ko wax kay, moo tax man la damaa juum.
Non, man damay laaj ndax juum nga wala juumu, ndax dafa am ñuy wax ne est-ce que armée juumul?
Comme?
Ni booy bi nekkee ci yoon bi quoi, macha Allah.
Kon ñun dañoo wàcc yoon bi nii.
Nii nii moom bokkoo leen ay dynamique bu dëgg dee dëgg.
Ah waaw, loolu la, àdduna noonu la.
Ndax yow da ngaa juum. Da ngaa juum, moom nee na daa juum. Na gars yi doon ñoo doon ne est-ce que juumul dugg ci ki nga xamante ne mooy Ibou Afia wala juumul?
Non, juumul.
Si yow fi mu jaar foofu la.
Ah.
Wala yow mi yaa juum, est-ce que kon du yaa juum?
Ah, kon mën naa ne
Kon yow yaa yéen a ngi jiiñante juum.
Mooy loolu.
Kon yaa juum jël armée.
Ah, lamb la.
Armée rek yow bu génnee armée bi, armée bi yëpp day génn wala tuuti rek nga koy génne?
Waaw, mën naa nekk de moom wax dëgg.
Armée bi gëj naa génn de.
Waaw, gëj naa génn lool, gëj naa génn trop.
Nga koy
Peut-être ay mbir la woon rek, mais Yàlla baax na.
Bu la indilee armée bi yëpp.
Armée bi retraité na. Retraité na.
Dem nañu retraite.
Waaye.
Avant muy ñëw ci yow la dem retraite wala biñ la jëlee rek?
Est-ce bi ma jëlee.
Yaa leen yóbbu.
Mu ne retraité na de.
Yaa jël armée jaamu yóbbu ko retraite, dégg nga nee na armée bi retraité na, lii kenn xamatu ci dara nag.
Waaw, en tout cas daal xam naa ne làmb ji war a neex lay doon de. Waaw, loolu moom xam naa ko. Barki Serigne Saliou.
Afia, lan lañ mën a xaar sa diggante ak armée jour ji, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, làmb ju neex lay doon moom, incha Allah.
Loo ko sant?
Non, moom na waaj rek, ñu waaj ak suñuy mbokk, incha Allah.
Lan nga ko sant ci combat bi? Mu def lépp wala mu am lu mu bàyyi?
Non, làmb ñaara koy def, na waaj rek ñu waaj, incha Allah, waaw.
Léegi ngeen ne xale ak mag la, da ngay ñëw indi yëfu xale wala da nga koy déglu moom?
Ah, foofu la làmb toll rek, ñun nag ñoo ngi waaj rek, waaw.
Expérience face à la jeunesse la de.
Ñoo ngi waaj rek, ñoo ngi waaj. Non, champion la. Champion la.
Ayca, nee na nga waaj ndax làmb lépp la ñuy waaj. Da ngay am yooyu denc wala lépp ngay indi?
Pël ñii ay génération lañ rek, magante wuñ dara, ñun ñëpp ñoo bokk génération.
Mag mageelu tofo.
Waaw, mageelu tofo moom taxul ñu naan magante. Ñii ñëpp ñoo bokk même génération. Ndax tey koo ci mageewul 4 ans, magee ko 2 ans wala 3 ans, loolu kese loolu ak jiitu ci làmb, loolu fi lañ ko fekk. Mais loo ci mën di dégg, gëm naa ne làmb ju war a neex lay doon.
Armée juum yi passé sax duñ ko wax, bu mujj bi yaa ngi ndigal. Boo indilee loolu Ibou Afia, est-ce que du gën a garaaw ci yow? Wala li nga indi woon fàtte nga ko, lu bees tax nga indil Ibou Afia?
Daa am yoo xam ne jaragu la wax, baal bañ weesu ko soog a wax. Waaw, yaakaar naa ba ma bëree ba léegi yaa ngi may soog a gis. Yaa ngi may soog a gis mu
Ngay fecc lu neex ci xew mi.
Ban xew? Yow baal si ngay dem. Yaa ngi dégg? Kon tey am na loo xam ni mu ngi suñu kanam, am na loo xam weesu nañ ko, am loo xam ni defoon nañ ko, yooyu yëpp dañ ko boole tege à côté. Xam nga instant yi lan lañ war, lañ nekk, focus suñu carrière, xool li suñu kanam, parce que ñun goxay topp suñu ginnaaw. Waaw, mbëru gox laa. Te tamit gars yi li may wax rek, man bu doon man ak man la, sama jëmm ju xeebu ji amaana sax mën naa bàyyi bëre quoi. Mais tey daa am ñu nga xam ni dañuy sonn ndax armée, dañuy dagg seeni nelaw ndax armée. Waaw, di def tout pour man. Gis naa loolu yëpp. Waaw, Yàlla baax na. Bu may rey sama bopp wala may xaru, ñooñu rek la.
Gaynde mer la fanaana.
Non, man meruma de, ndax lu Yàlla dogal sama jëmm ji neex na ma. Am na ñu ko fekkewul. Waaye daal loo mën di dégg pël, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura ba làmb ji yegg seeg jàmm.
Incha Allah. Ibou Afia, xam nga armée bu baax?
Waaw, armée xam naa ko, xamul làmb nii rek.
Yaa ngi koy bàyyi xel ci làmb ak ñim doon bëre, wala bi nga jëlee avance bi nga ko soog a ràññee?
Waaw, maa ngi ko doon bàyyi xel nii rek, comme ni mu doon seetaane yeneen mbër yi rek. Waaw, xam na champion la.
Seen ñaari bëre yi.
Waaw, bëre dina neex de, incha Allah.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Waaw, moom mën na ma dàq lépp, man ñaan ndam rek laay ñaan.
Yow ndam nga soxla.
Waaw, ndam rek laa soxla.
Ibou Afia, foog nga wax nag. Yow yaa ngi seet armée, yaa ngi koy seetaan. Gis nga ni muy bëree, moom ni muy bëree, est-ce que arrangé na la yow wala arrangé wu?
Non, jàmbaar la li muy bëree kay. Ñun Mbër lañ, moom nu mu ñëwee rek garaawul.
Moo la arrangé.
Waaw.
Bu ñëwee sampal la jaaga.
Waaw, dañuy samp jaaga kon.
Ngeen la.
Waaw.
Maanaam moom lu mu wax nga ngeen.
Waaw, su dégg naa mu ne moom su ma daanee te humilier mu daa am lu ko neex.
Loolu la.
Dégg naa loolu, waaw.
Yaa wax loolu.
Mu ni?
Boo ko daanee te humilier woo ko, nee na doo am lu la neex.
Kii waruma ñëw sax di bëreeg moom. Su ma ñëwee daan ko noonu. Waaye yow.
Soo ñëwee daan ko noonu day yomb.
Trop.
Soo ñëwee rek daan ko noonu noonu rek day yomb.
Barki Serigne Saliou, trop sax. Yow xam nga loolu sax de, am na loo xam ni làmb dafa ciy xaar de.
Ibou Afia, am nga problème.
Non.
Nee na bu ñëwee daan la noonu rek day yomb moom. Day ñëw tegal la bu métti lu teeng.
Man ci problème laa dëkk. Ci problème laa dëkk de.
Mbaa du yaaraw 10 000 problème.
Waaw, ci problème laa dëkk. Barki Sëñ Bamba.
Mais bàyyi ko xel de, wax la la wax de.
Waaw, loolu garaawul, ñun ay Ñun ay xale lañ rek, ñoo ngi xaar.
Da ngaa jàpp ne da lay naax.
Waaw, incha Allah.
Jarul leen nii ma wax ko ne nga ne ko boo ñëwee daan ko noonu rek day yomb.
Non, comme moom moo ko dégg ba wax ko kay, moo tax ma leeral laatal ko ko noonu rek.
Kon yow yaa ngi lancé ay appel.
Ah waaw, mais pël damaa tourné bu baax de.
Waaw.
Ni ma jàkkaarloo mu nii tourné, xam naa ni man damaa tourné.
Waaw, xam nga loolu.
Waaw, samay rakk xam nañ loolu, te samay rakk awma lu dul ñoom, te dañoo nekk ci làmb. Yàlla ma leen di ñaanal ñoom ñëpp, fépp fu ñu teg suñ tànk ñu ñëw romb ko. Dañ may yóbbante, Bulldozer daf maa yóbbante wax bu am solo.
Ne lan?
Dañu wax armée, yéen a ngi jël bo ay booy di leen may sens, te ñun ak ñoom, waxuma la du ñun ak ñoom, kon tey da ngeen cee war a teg seen bakkan.
Te yow da nga cee teg sa bakkan.
Non, ay waay, bàyyi ma gannaaw da nga cee teg sa bakkan.
Da ngaa teg jeexal.
Làmb boo jël sax, kenn jëlul mbër pour daanu. Wax ji lu muy neex ak a bëri yëpp, koo gis ci àdduna muy jël mbër pour daan ko moo tax. Mais daa am lu nga xam ni trop c'est trop. Waaw.
Ah, lu ëpp tuuru.
Lu ëpp tuuru, te gars yi yebu ma leen nag, ñoom xam na ni yebu ma leen sax.
Dégg nga, lancé na la appel. Nee na lu ëpp tuuru, maanaam moom ni ma déggee moom mooy defet jeex na ci côté.
Est-ce que bii lay xaar kon muy soog a jeex?
Ah, lonkaat beneen.
Daa mel ni bii lay Waaw, muy soog a jeex.
Dégg nga, wax ko ko.
Moom dégg na ko. Waaw, non, moom ngay dégg, bii lay xaar muy soog a jeex. Xam naa bi bu jàllee moom incha Allah xam naa ci lay jeex, waaw, incha Allah.
Mais moom nee na ay rakkam dañ koo yeb. Ñoom nee nañ sax du yéen, du ñoom ak yow, mais ñoom jël nañ leen, nañ ci teg seen bakkan. Nee na combat bi dafa teg jeexal.
Waaw, loolu mooy yoon, da cee war a teg jeexal ndax ñun tamit ay xale lañ, am na fu ñu bëgg a yegg ci làmb. Waaw, loolu la rek.
Gis nga ko xale bi, macha Allah, ni mu yokkee doole ji, buñ ko nattee ci yéen ñaar, ndax dina am doole bu la daan wala bu la tenir wala doole boo xamante ne dina la mën a empêcher?
Non, góor moom buy posé 80 kilos rek, yaakaar naa ni fit nekk ci moom, li muy def mu bëgg ko, mën ko, lu ko war a jaaxal amul.
D'accord, damay gis saa bu armée bëree rek ñu ne doole bi moo des, doole bi moo des.
Waaw, ñiy wax ñooñu dañ maa xamul.
Wala da ngay gis ne bu defet amee rek ku nekk day wax.
Ñiy wax loolu dañ maa xamul. Pël man ba may mbapat sax du ma daan xale, du ma musuma bëree lese. Ñi may àndal ñëpp xam nañ loolu. Xam nga day am loo xam nekk ko di répété di répété waat, day mel ni kii man ay poids lourd rek, man daan ay poids lourd moo tax ñu dugal ma arène te jotuma. Kon man loolu du sama problème, man du ma nit ku rëy.
Nii nga toll.
Waaw, mais jafe-jafe bu ñëwee ñëw na. Damaa tegale ay victoire yu bëri.
Mooy moom nee na dala koy lonkaat de.
Non,
Xam nee na ci bii moom xëñ na.
loolu gis nga yooyu ay mbir la woon rek.
Te deñ.
Ay mbir la woon. Non, bu luy jeex ak luy am Yàlla moo koy dogal. Mais ñun gëm nañ ni ñun li ñu war a ñu ngi ci, li ñuy nekk ñu ngi ci.
D'accord. Ay ca dégg nga, nee na ay mbir la woon te jeex na. Kon nee na lonk bi nga ko nar a lonkaat loolu nee na du ko accepté, munta nekk.
Non, mbir yi dafa des.
Ah, te yaa koy faxas.
Mbir yi dafa des. Waaw, mooy bii nii.
Ah, Daa mel ni problème am na de, yaa problème.
Waaw, incha Allah. Damaare na.
Waxee leen ci micro bi. Jege ma, jege leen ma ni tuuti. Ñi fi nekkoon yëpp dañoo neexal nag, waxtaan leen mu neex. Micro baa ngi ci digg bi.
C'est que li problème bi yow yaa ni booy bi dafa yaru.
Waaw. Dafa moom dafa yaru, mais mu ngi wax de, mu ngi wax de, dégg nga neen da lay lonkal defet.
Man kenn xamuma ci, non, déglu ma li non, waaw, moom mu liy am suba moom moo ko xam.
Wax na. Wax na de, mu ngi wax.
Man de en tout cas li ma
Non, loolu Yàllaa ko xam, loolu Yàllaa ko xam, loolu Yàllaa ko xam.
Ah, waaw.
Waaw, mais am naa sañ-sañu ñaan.
Waaw, te ñaan nga, dégg nga, dégg nga.
Waaw, waaw.
Li muy ñaan nag xam naa ne maa ko gën a soxla fuuf. Waaw, maa la gën a soxla ndam fuuf.
Wala ko yow xamal sa bopp rek grand.
Yow yow sa waay.
Ibu yaa ngi ree de.
Parce que damaa bëgg.
Ah, reetaan yi,
Waaw.
Boo bëggee tamit da ngay xaar.
reetaan yi am na lu muy signifié de.
Waaw, damay xaar.
Ah,
Boo bëggee da ngay xaar de.
Yàlla baax na, maa lay xaar.
maa danga
Yow da ngaa fekk ku jaaxle. Xam nga yow
toog maa jaaxle.
ku jaaxle toog di xalaat lan la nga yaakaar ne fi mu toll métti la.
Ah, dégg nga.
Du métti de. Gars yi maa leen gën a ñeme lu métti.
Boo jaaxlee da ngay gën a jaaxle, da ngay gën a xaar.
Mbaa ci dañoo yokk ban bi.
Barki Yàlla dafa gën a gudd pour mu gën a am place.
Ah,
Suñ bëree ba pare, wóor na Serigne Saliou di nga xam ni man duma sa morom.
Loolu.
Jafe-jafe ma boole yow.
Mais du làmb moo ma boole ak yow. Dëgg la, jàmbaar nga, yaa ngi def say performance, nangul nañ la loolu, mais Yàlla mi ma tiim xam na ni maa la man.
Waaw, yow moom moo wax ne làmb moo toll foofu. Ay maa la mën ak mënoo maag yooyu yëpp garaawul. Man bu arbitre sifflé.
Gumba neex na baat.
Man bu arbitre sifflé, li ma war sama diggante ak moom dama koy def. Barki sëñ Afia Mbacke.
Nee na moom li mu bëgg a def kenn mënu koo tee def. Nee na gumba neex na baat, jant sona.
Dañuy présenté wu rek. Làmb ji yaakaar naa des na suma juumul ay 5 mois. Dañuy waaje ji, dañuy ñëw. Suñ waajee ba ñëw taxaw, Ibou dina xool, dina xam ba xam li muy def dina ko def wala du ko def.
Moom kay nee na li mu bëgg a def moom kenn du ko teree def.
Waaye déggoo li ma la wax, pël. Bu arbitre Man damay xale, man damay ñii de dañ dama leen a mag mag bu tax ñuy wax.
Yaay diriger xale bi wala moo lay diriger? Waaw, mais Kenn nangul nekk mag.
Xoolal suñ kanam yi. Non, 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 da nga may déglu rek.
Waaw, mais
Tey buñ naan ko xam nga ñan la ñuy wax ay mag. Ñooy suñuy mag. Te du mag yooyu sax tax ñuy ay ñoom Eumeu Sène ak ñooñu. Mais ñun ñii daanaka ñoo démarré ndoo te booy xool.
Sa tofo la rek.
Waaw kay, moom laa lay wax. Tey ay buñ booy mag laa la wax, ñooñu lañ war a wax suñuy mag. Mais kii ay morom lañ, dañoo war a jëflante.
D'accord.
Moom dafa ñeme ba wër. Dafa fekk feebar yëpp.
Da tànn si.
Mu ni siti laa jël.
Ah.
Daa yaakaar ne nag fi mu toll nii armée daa dem ndox ma, armée bàyyiwul de.
Ba doo bàyyi.
Jafe-jafe lamboo ma jàpp.
D'accord.
Mais bàyyiwu ma, xàddiwu ma.
Maanaam Ibou Afia, yow nagu nag bu ràmb nga ci gétt gi, dawoo benn nag yow.
Man amul lu may taw.
Nga ñëw fekk fi feebar yëpp, nga ñëw ne ceex siti bi jël ko.
Moom laa bëgg, siti rek laa bëgg, moo tax ma jël ko.
Maanaam yéen ñaar cin luy bax la. Amul ruq buy Léppay jër jër.
Du am buy sedd munta ne. Non, non. Waaw, parce que moom li mu wax foog mu def ko quoi. Nee na moom bu ma daanee te humilié wu ma du am lu ko neex.
Te yow kenn musulaa éliminé,
Non, kii foog ñu jixaat, kii foog ñu jixaat, garab bi maa moom foog ñu jixaat.
Kenn musulaa humilier.
Non, garab bi maa foog ñu jixaat, billaahi.
Kon moom daa mel ni bëggatoo leen sekk jàmm de.
Non, ñu jàmm kay moom dañ koy kii nii rek.
Balaa mujj nii da ngeen di maslaa rek.
Waaw, incha allah. Waaw.
Dégg nga, nee na li nga wax nga dëggal sa bopp, ndax nee nga doo ko daan noonu rek te humilier woo ko, te moom nee na balaa moo kontaan dëgg nga appliquer say.
Man de lu ma mës a wax ci làmb def naa ko. Lii am suba Yàllaa ko xam. Mais lépp lu ma war sama digganteeg suma adversaire ma wax ko, dinaa ko jëfee.
Da ngay arrière wala doo arrière?
Non, man damay dox ci kawam nag.
Fu mu taxaw nga fekk
Moom kay bu arbitre ne prip, bu arrière damay dox pas par pas di ñëw, maamu ma ci kawam, mais fu mu nekk naa ko fekk.
Dégg nga, nee na bu arbitre sifflé moom foo ne mu fekk la.
Waaw, kon dina gis lu neex te gaaw. Waaw.
Yow da ngay arrière wala da ngay taxaw?
Man arrière, xale ak arrière amul.
Soo arrière reliquat bi.
Damay xeex ak moom. Barki sëñ Bamba, damay jixaat ak moom moo xam na.
Lan moo waral nga jël décision bëgg a xeex ak moom? Li mu wax moo la naqari.
Waaw, li mu wax moom ma naqari.
Maanaam
Balaa mu maa daan foog mu humilier ma. Kii kan la mos a humilier? Kii dóorul kenn.
Armée, jege si ma nii, jege si nii tuuti bu Armée xeexkat la de.
Kii kan la mos a dóor? Wala ci man la bëgg a jàngee dóoraate.
Dégg nga, dégg
Lépp loo gis daa am fu muy tàmbalee.
ah d'accord.
Beneen armée day démarré waat carrière am.
Man bu ngeen di waxtaan sax dina ma neex, man ma taxaw nii.
Comme carrière bi ma doon def dama koy démarré waat.
Waaw. Te ci moom mi nga koy door.
Waaw, ci moom laa koy commencé.
Waaye xam nga ne loolu dafay xaw a yéeme, munoo dem ba jow ñun ñuy ay booy war a dem nga bëgg a démarrer suñu kaw.
Non, ban fu ma dem dañoo man yeggaguma di.
Ah,
Waaw, loolu daa mën a ne yow yëgagoo te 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 nee nga da ngaa démarrer.
Yoon bee xat rek. Man non, yeggaguma di.
dangaa cangoon rek. Dangaa paanoon mais dépanné nañ.
Maa ngi mel maa ngi mel ni ku jëm Touba crevé. Toj pono wekki defaraat mu tojaat.
Nga dem fekk.
Mais du tee damay dem.
Ah, te yow ci Ibu mii nga ko bëgg a kii jaar.
Damay màggali de. Non, damay kii déggoo li ma la wax. Ibu mii xam na ni jëluma ko pour négocier.
Ibu du fee.
Ibu bu ma ñëwee jàpp ko daan ko amaluma sens. Kii daa am façon bu ma war a bëreeg moom, ñu xam ni kii daa am ci lu mu newoon jóg na ci. Waaw, loolu rek mooy wax.
Nee na yow, nee na nee na doo fee.
Mooy lu ma lay wax nii, kii ci ma la bëgg a jàngee humilier waate, loolu mënut a ne.
Waaw. Mais
Non, si.
Bari sëñ Tuubaa mënut a ne.
Si bul wax loolu, bul waat,
Mënut a ne.
Ibu
bul ni mënta ne.
Non, mënut a ne, loolu mënut a ne.
jege si nii.
Léegi lan moo koy def? Xel ak xalaat ak jëm.
Te mu ngi ci yow.
Lépp a ngi ci man.
Kon xëy na man nekkul ci man, nekkul ci
Waaw, kon baax na.
Est-ce que du la gëlëmal?
man.
Est-ce que du la gëlëmal?
Ba simple rek ban gëlëmal moo.
Ah, loolu la foog, loolu la yaakaar.
Bu la ne demal ba kiri ko da nga yàq sa xaalis rek.
Doo ko gëlëmal.
Man gàllaa jàpp moo de.
Ah,
Waaw, ay mbir la woon rek.
te xam nga lan la?
Waaw, yow Yàlla baax na.
Ibu, dégg nga, nee na yow doo fee.
Ah, Yàlla baax na, kon ma ngoy xaar wala jour si incha allah.
Maanaam lan lañ mën a xaar ci diggante bi kon? Jour si liy neex foofu. Yaa koy def wala moom moo koy def? Dafa dégg nag de.
Ah, yaa Yàlla baax na.
Temps yi daa codé woon affaire yi, daa amoon ay code, mais temps yi daa mel ni décodé ko.
Yàlla baax na, ñu daal dañuy ñaan ndam rek incha allah.
Daa mel ni sey jàngal na ko ci.
Yàlla na Yàlla suturaal may ñu ndam.
Luy neex ci stade bi, ku dàq xeex yéen ñaar?
Ah, Moom kay déggoo li mu wax, nee na balaa muy mënuma ñëw noonu noonu rek daan ma, foog mu xeex ak man.
Ku dàq bëre?
Waaw, moom na mën lépp, na dàq lépp, man ndam rek laay ñaan.
Yéen ñaar ku dàq xeex?
Ah, man de comme musaguma fee dóor nit mu daanu moom, mënumaa firndeel sama mën a xeex. En tout cas daal samay combat gis nañ ko ba xam ñi may bëreel xam nañ mën naa xeex wala mënuma xeex.
D'accord, yéen ñaar ku dàq bëre?
Bëre, ah, yaakaar man nag su ma waxee ci moom carrément damay wax lu ma xamul, parce que ñaari combat am rek laa seetaan.
Muy ban ak ban?
Muy mook Alioune Seye bii mujj, ndax parce que maa ngi woon esat ak biñ may wax combat mook Alioune Seye moo taxaw, moo dem xool combat am mook Baba Jaxal. Yàlla xam na ni yooyu laa mës a gis ci ay combat am, waaw.
Yow yan combat nga bàyyi xel, Armé?
Kii ñaari combat am, waaw. Non, xam naa ne waxul pour dara, dëgg la.
Ndax bëre nga ak Aliou Fat Fat.
Dëgg la.
Je crois après lañ ma ko wax. Mais taxul ma seetaan ko wala ma xam ko.
Maanaam ñaar yooyu daal yow nga jàpp.
Waa, ñaar yooyu laa jàpp, wallaahi lazim. Du dara, jàmbaar la moo tax ñuy bëree. Li ma waxoon laay waxaat. Ñaata combat nga am? 11 combat. Kon xam nga ni
Ñaata victoire?
Huit victoire.
Ñaata défaite?
Trois.
Yow?
Man 15 combat laa bëre. Waaw, 10 victoire laa am. Waaw, te cinq défaites yi mooy jamono yii nii. Waaw, non, non, lu jeex jeex na. Li may wax rek, moom kiiwu ma ko tey, su ma waxuloon ay combat am xaw ma ko, barke Serigne Sall, mais xam naa ne jàmbaar la, parce que wax nañ ma ko ne ma booy bu nekk ci yoon la kii, boo ko amee sa plan carrière day baax, parce que lépp loo gis rek day am fu muy yem. Man leen kon nañ ma ko jox. Biñ ma ko waxee amul discuter.
Dégg nga loolu, yoonam maanaam si yow lay defaroo.
Pël waxaale ma combat bi. Combat bi dama ni bàyyi, damal wax ak déedéet, ban tegtal, damal wax ak moom, boo déggoo ak moom rek ñëwal. Waaw, man amul.
Yoonam ci yow la ko bëgg a defaree.
Moom ni mu waxee combat bi nii, man noonu laa ko déggee. Sourou Fall dafa maa woon ne ma Armé ngi, mën na ko jëlal. Waaw, ma jël.
Waaw, mais moom nee na moom yoon bi moom dala fiy jëlee, moom nekkaat ci yoonam, ndax ci lim nekkoon xam na ko fu mu toll.
Waaye loolu mënut a ne, xale ak mag la, na ma bàyyi ma dem rek mu jéem a xool leneen. Comme que boobu ba léegi moo ngi dem kay.
Daa yàgg ci yoon.
Yàgg.
Mais da ngaa yàgg ci yoon.
Waaw, yoon bi bëri na xaaxaam de, bëri na ay jam-jam trop, mais Yàlla nag lu mu jeexal rek day jeex. Yàggaguma ci yoon bi, am na ñu ma jiit fuuf te ñu ngi ci ba léegi.
Lan ngay wax sa sponsor Adja?
Waaw, Adja ak Zador ak kër gi sax laay wax, ñëpp, waa Karas ak ñëpp. Waaw, képp ku nga xam ne mu ngi gunge Baye, ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que loo bañ bañ lëg nangul ko mën a dawam ak gudd noppam. Baye, li fi neex ci làmb moo ko tëgg de. Non, làmb ji jeex na de, bu dëgg rek neexee. Waaw, espoir yëpp jox nañ leen ay combat. Alburax tëgg na lépp. Dañ koy ñaanal Yàlla, lii mu sumb Yàlla na ko yeggale. Waaw, sponsor yi gën ko jox loxo, ndax làmb, xoolal làmb yi fi neex yëpp. Saison bi li bi saison bii ñu jëm, ah, Alburax jiitu na gaay yi.
Looy wax sa waa kii nii, sa sponsor Sips Crax bi, loo leen di wax ñu ñëw jàpp ci combat bi?
Waaw, gars yi ñoom meilleur sponsor ñoom moom mooy loolu quoi. Waaw, ñoo ngi taxaw affaire yi bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla na affaire yi gën a jëm kanam.
Ñu def comme père As Ndoukoumane nu mu koy def.
Waaw, noonu la demee. Waaw, mu gën a yaatu, jàpp ci affaire yi, jàppale ñëpp sax ci làmb ji.
Mu daal di ne.
Waaw, incha Allah.
Sa dernière kàddu ci ki nga xamante ne mooy Armé.
Waaw, Armé di ko nuyuwaat bu baax rek, di ko wax ne ko waaw, na waajal te xam ne ni tamit xale bi day ñëw de. Waaw. Mi aray sa araari mi aray bari ci Serigne Touba mi jàggee soo jàggaale mu jàggaat.
Dégg nga, ma tekki la.
Ah, daa mel ni su ma juumul ci pulaar mooy soo ñëwee ma ñëw, soo ñëwul ma ñëw.
Waaw, soo su jàppee.
Soo mu jàpp, su ma jàppul mu jàpp. Kii du ñëw du jàpp.
Du puus du paas.
Du ñëw du jàpp.
Nee na doo puus doo paas doo joxe paas.
Waaw, loolu ay waxam la, ay waxam la wax noonu de. Waaw. Non, lii mooy dàq ci làmb ji.
Combat bi mooy dàq ci journée boobu.
Bu fekkee li muy wax noonu loolu lay ñëwee, mooy dàq ci làmb ji.
Dégg nga.
Ibu, Ibu, man ngay bëreel de. Yow mën nga bëgg a bëreel de.
Ah.
Bëreel ak man bokkuñu de.
Waaw, yow ñoo yaa leen gën a nooy gara.
Man.
War kii sëñ Bamba yaa leen gën a nooy. Kii gisoo kanamu tubaabam bi. Français la.
Nee na français la.
Waaw, d'accord, français la moom.
Mais buñ tëjoo ci biir géew bi dina gis anglais de. Maa la wax lii de.
Bu noir bàyyi nii. Bu ñuul bi.
Maanaam da nga koy indil alxatir lu métti nga koy.
Sëñ Bamba, kii dañuy xeex ba taxaw ci kaw ci nga xamante ci kaw.
Ñoom Jackie Chan.
Waaw, ñoo leen di raw.
Dégg
Gëm naa ne du fa xaar loolu.
Day daw, day yooru.
Non, man damaa yàkkamti moom fi mu toll nii.
Da nga bëgg wax ne kon moom day yooru.
Non, même bu yooroo boo ma gënal sax.
Moom day yooru wala day.
Man damay yooru, man damaa xam nu ñuy yooroo. Man dara yooru newul si
Maa kenn du wor sa morom ci li ngeen wax ni kenn du wor.
Xanaa moom mu jéem a teg xel.
Xoolal moo pour nga dégg. Munuñoo bëre te duñ ñamante.
Loolu mënut daal.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Non, xam nga lu tax dañoo tolloo.
Te yow da ngaa bëgg bëri mbër tolloog moom.
Non, dañoo non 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 non, lamb ji dafa yow lii nii day neex.
Loolu de lañ bëgg mu neex.
Lii làmb la di.
Amateur yi loolu lañ bëgg mu neex.
Waaw, nañ xaar lu neex, barki sëñ Bamba.
Mbaa lii mooy dàq neex.
Non, billaay, lii day ëpp.
Ah,
Non, maa la wax loolu.
Yaakaar naa musul bëre mu soof de. Man de su ma juumul musoo gis ma bëre mu soof ñu ne accam. Non non.
Te bii lay gën a pire.
Non, pël daa am ci lu ma newoon, dama cee jóg.
Dégg nga.
Armée bu ma la jàppee li nga newoon di nga ci dellu.
Ah,
Arki yonent bi.
Dellu cee ku ma rey laa yemale. Pël, xam nga su ma neexee ma ni jógaguma ci sax, mais jóg naa ci de.
Ah, nee na bu la jàppee.
Waaw. Su nekkoon damay nelaw, nee naa xifeet di xool.
Ximale ko.
Non, làmb ji dama investir ba egsi fii, dama koy yeggali de.
Dégg nga loolu.
Kii nee ko mu génn ci li mu ne.
Maanaam moom day kii fu mu toll nii.
Wër na Yàlla gannaaw génnal ci li nga ne, dama soxla de.
D'accord.
Wër na Yàlla.
Non, maa la gën a soxla nag.
Kii dafa mel ni ko ma xaw a xeeb nii sax moom.
Dalaa xeeb.
Waaw, gisoon ni ma xoolee di ma reetaan nii.
Mais yow, mais defal ndànk, minimiser wu ma la, mais dama laa xeeb.
Ah,
Non non, defal ndànk.
Li may wax ñëw na.
Non, li ma du question dara. Mais man mais man leer na ma leer Yàlla ne kii buñ dalantee fu mu tëdd lay xool.
minimiser woo ko, waaye danga koo xeeb. Ah,
Loolu ay waxam la, loolu ay waxam la.
minimiser wala mais dalaa xeeb.
Waaw, moom mooy li ma la wax. Wax ji moo ñëw noonu. Minimiser moom, mais daf maa xeeb, daf maa xeeb. Suñ dalandee damay xool fu ma tëdd.
Léegi ma laaj la benn affaire.
Laaj ko.
Sa carrière, adversaire yi nga bëreel yëpp, bëre nga bëregoon nga see ku mel ni man?
Bëre maa ku mel ni yow, mais bëri naa ñu la gën a nekk xale ñoo xam ne ëppoo leen kàttan ñaari yoon.
Waaw, kon non, loolu du dara. Kan man ku ma gën a ëpp kàttan bëre nga ak moom.
Waaw, kon yow. Barke alxuraanu
Baal ban jàppante ba pare.
Kan la, kan la?
contact ak ñu la ëpp kàttan,
Waay yow, bu dee ëpp
Maanaam
ñu la ëpp kàttan.
kàttan, bu dee ëpp kàttan, jàppante ku ëpp kàttan. Général may ba mi may jàppanteel, mën naa ne làmb ji ku ko ci ëpp kàttan amut.
waaw. Ah, ba ci écurie yow moom.
Lu leer laa lay wax. Waaye doo ma bàyyi. Bu fa taxawee duñ for mbiskit.
Loolu
Dégg nga
Ay jàppante loolu jàppante taxul ñuy wax.
loolu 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 amul ci làmb.
maanaam ñi ngay kontagal doole biir rek
Ñoom ñi may kontagal ko gën a coriace fuuf.
Waaw, loolu amul ci làmb.
Loolu du làmb.
ñoo gën a
Gis nga, bu doon loolu mooy làmb, kon sama combat yi ma jógee du ma ko ñàkk. Te combat yooyu laa dàq contact, laa dàq kii, affaire yi du foofu.
Ba pare mu xam loolu ba pare bëgg ma xeeb.
Non, bokkuñu.
Ah non non, yow waroo xam loolu, waroo xam loolu ba pare bëgg ma xeeb.
Non, waaw, léegi da ngaa bëgg ma wax la kii xanaa pël Fuuta la.
kii Pël la kay.
Non, damaa ay ci pël Fuuta.
Ah,
Sama premier combat mbapat maa ngi ko bëreeg Demba Solo.
dégg nga loolu.
Benn pël Fuuta, xam naa ne dina ma dégg sax.
Dégg nga, nee na dafa aay ci.
Pël Fuuta bi da lay jaaxal de, pël bii da lay woy lay yéem de.
Ah,
Pël Fuuta fu ma ko fekk damay abal dellu Guinée rek.
ah, bu la tibalee mboro xeer.
Dellu Guinée rek.
Ah,
Loolu tax nga am problème nag, kooku sax dama koy fayul.
Kan si?
dégg nga
Kooku nga daan noonu.
Non, bëri na ñi ma si daan, bëri na.
ki nga daanu Demba Solo nee na day fayul Demba Solo. Xaw ma Demba Solo.
Déglu ma.
Ana Demba Solo, na ma woo,
Pël, xoolal.
Nga ne
na ma woo, na ma woo, dinaa ko jàppale ci combat bi.
kan la, kan la?
Demba Solo bi muy wax.
Est-ce que xam nga ne daan benn pël laa mos a daan? Mooy ki jëloon mbapatu Grand Dakar bi jamonoy tournoi 2S yi bi ma ko père Birahim moo ko indi. Bi ma ko daanee, père Birahim dana ma kaay ma ñëw, mun ma force da nga am licence. Man ko père des na, gars yi ne ma bàyyi fi ak déwén. Mun ma suba ñëwal sama kër, mu tegtal ma këram parcelle, ma taal samay sœur dem.
Nga def.
Père yóbbu ma CNG, temps yi ñu ngi nekk fee amitié, defaral ma licence, jox ma ménager, ne ma bu ma sañoon nag maa lay yore sama écurie. Barki alxuraanu karim, te pël Fuuta laa daan dugg arène.
Dégg nga, nga dajewaat ak Pël Fuuta.
Moo tax
Pël Fuuta bi dina fayul Pël Fuuta yi nga daan yëpp. Nu nga mën a sondee.
pël Fuuta day waaj rek te xam ne séeréer bi daa soxla de.
Yow am nga problème. Laay laay, yow am nga problème. Bu la waa Rue 25 jàppee, waa Sande ñeeri ñi jaay fruits yi ñëpp dégg nañ wax ji nag.
Ay kal ngeen, ay kal ngeen.
Jaaykatu fur yëpp ñëw.
Waaw, ñëpp dégg nañ.
Xoolal na nga man du ma saraxe fur wi làmb ji parce que moom moo ko moom. Na jaaykatu fur yëpp ñëw ànd ak moom.
Ànd ak moom. Ay ca woote.
Yow gars yi dégg nañ la de. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla di woo ñu ci war a jàpp ñëpp. Waaw, saa yi moom xam nga rek comme que dañuy ñëw pour présenter wu nii. Waaw, ñoo ngi woo ñi nga xam ne ñoo ci war a jàpp ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di ko nuyu sama adversaire pour yow, di la nuyu bu baax a baax. Waaw, di wax ne sama grand bébé Diène dafa feebar quoi, dañ koy opéré.
Xam nga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom tegal nattu yi ba mu jóg waajawaat ay entraînement am tàmbali, waaw, continuer combat am, incha Allah.
Looy wax say supporter?
Waaw, di leen woowaat ñoom ñëpp rek, xam ne waaw, ñun affaire yi départ na, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, Ndakaaru bi yëpp ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Waaw, ñu dooleel ñu bu baax a baax, incha Allah.
Armée woote.
Waaw, damay woo ñi nga xam ne dañuy jàppale armée te Yàlla tax, ku ci mel ni suma turandoo Père Alain Ndiaye Martalia ak doomam Moussa ak waa Alga yëpp, di woo ci combat bi waa Martalia yëpp. Waaw, di leen wax combat bi seen combat la, dama leen ameel bor. Di woo suma benn jigéen Nafi Diagne, di ko woo ci combat bi, di woo Ifra borom mouvement gis-gis bu bees. Waaw, di woo tamit suma yaay Fatou Kiné, suma mag, sama yaay Fatou Kiné Diop, borom mouvement taxawu yëmbal. Waaw, di woo suma grand yi, ku mel ni Talla Diop, ku mel ni Daa, xam nga, di woo suma grand yi nga xam ne dañ may jàppale bu baax, di woo Paul Douanier, vraiment mu ngi taxaw ci armée taxawaay bu ama am solo. Waaw, surtout ak moment yi nga xam ne laa ko gën a soxlaa. Paul maa ngi koy woo, suma doomu ndey, suma xarit, borom Malika. Waaw, di woo aussi ku ci mel ni suma grand Diène, maa ngi koy woo, di woo suma grand Mohamed Gueye ak ñi nga xam dañu accompagner armée, surtout suma boy yi, suma fans club bi, waa Samp Dee ak fans club armée. Waaw, ñëpp maa ngi leen di woo, di woo suma mag, suma xarit jatu, di woo képp ku nga xam ne tey day ñaanal armée wala di jàppale armée ci moyen rek. Armée mu ngi lay woo di la wax combat bi sa combat la, surtout booy yi nga xam ne dañ ma taxaw sama combat bi, sama grand yi ma taxaw combat bi, dañ ma see jàppale bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di woowaat ci combat bi, xam leen ni combat bi teg fi jeexal la. Yàlla na ma Yàlla suturaal ma am ndam ci kaw Ibou Afia.
Kàddu gu mujj gi.
Nga koy peesawaale de avant baraay xaw na nooy de.
Mais bu ma nee la ciix
di nga xam lépp dëgg la.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, maa leen di jaajëfalaat rek, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ leen ko defalee woon tey fii nga xamante ne mooy Albourakh officiel, taxawal combat bi diggante Ibou Afia ak armée. Neexal nañ ko ba mu neex nag, mais nee nañ jour si mooy gën a neex. Jaageen jëf Mansour ak ki nga xamante ne mooy papa, di bégee ñëpp, di kontaane ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Waaye duubul dof dofu ama bu sàmmel sama xarit bi, Yàlla na la jàmm sonal, nit ku baax nga, kenn du yow, nekkoo ci TikTok bi di wax lu ñaaw wala nga di ko def, bu ko mës a def. Yow bawol bawol bu riis nga, sama xarit bi, jaajëf, merci beaucoup.
Original, ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom. Albourakh Events.